Hello guys, mën ngeen di continuer di abonné seen site internet bi nekk ci biir Gambia ak li ko wër, rawatina waa Farafenni yëpp, di Jantal Mara TV. Hello guys, you can continue subscribe my YouTube channel, Jantal Mara TV.
Jantal Mara, Mara ngi di waaw.
Seen loxo ca kaw, ñuy gis seen loxo ca kaw.
Waaw, seen xarit, seen doom yaay Jantal Mara. Yow muy seetaan sama vidéo bii nii te abonné ko, mën nga maa yokk doole, parce que doole jën ndox la, waaye doole artiste bi public bi la. Seeni doole nag mooy sama mbégte, seeni qualité mooy sama kontaante. Maa ngi amee tamit beneen channel bu ñu naan Live TV Info. Boobu histoire rek moo fay jàll ak mbiru sëy ak mbiru yeneen daal, histoire kese. Asalaamaaleykum, salaamaaleykum, seen xarit, seen mbokk Jantal Mara Lamine Touré, ñu ko xam si Jantal Mara, borom Jantal Mara TV. Siyaare leen, jox leen wàccuwaay bi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen bépp kuy jullit te bëgg Jantal Mara ak ku nekk jullit boobu. Dañu leen siyaare leen. Tey moom dama leen andi lu nga xamante ni sama mbokk jigéen la amoo. Man jigéen ñi la àndat, man damaa bëgg jigéen ñi, rawatina nag si 8 mars buñ bàyyee ko nii. Waaw, on the 8 March bii nii, ñoo xam ne jigéen ñi ñoo ko moom. Maa ngi leen koy ñu màggal bis bi ngir suñu yaay boy, ngir suñu mag yi, suñu sista yi, ndeysaan. Di leen ñaanal jàmm lu bari, di ko sàkku si yéen. Tey dama leen andi benn affaire bu nga xamante ni affaire bu extraordinaire la. Man ngeen a ànd ñu dem ñu xool ale si ñu dem. Yow mu abonné gu di seetaan sama vidéo, bu dee bii nii neex na la, abonné la ngir nga jàppale Jantal Mara. Bu leen fàtte na Jantal Mara TV am na fi, Live TV Info Farafenni tamit am na fi. Maalaan leen ko wax, doole jën ndox la, waaye doole artiste yi ak public bi la. Kon ñu dem ñu xool. Tey benn artiste bi ñu leen di woon mooy lan? Jigéen boo xam ne yow dangaa xees nga bëgg a weex, am na ñoo xam ne dañ bëgg a weex, jarul ngay jënd ay diw, ay diw yoo xamante ni day dem ba si yàgg sa yii nii def taas taas. Wax naa leen lépp lu ma andi rek, man dama koy tes ba pare soog di ko def. Jarul ngay jënd ay tib di def nii muy def ay taas di yàq sa kanam, jarul ko. Lu yomb la te lu nga xam ne naturel la nekk, du yàq yaram, du yàq dara. Kon allez si ñu dem. Waaw, kon ñu dem. Lii bu ngeen ko gisee muy weex nii, mën naa am dina leen di jaaxal, waaye ñu commencé ñu dem, parce que bii dafa am ñu ma ko defaraloon ba pare. Bii ngeen koy gis muy weex ni ceeb la, ceeb la, waaye lu ci kanam rawale ay bët. Suñ demee ba ci biir rek di ngeen understand, di ngeen comprendre bu baax. Loolu la daal. Ngeen seetaan vidéo yi ba mu jeex, bu leen commencé rek ngeen sappe wala ngeen tëb ko daal. Damay jël sama ceeb lii moom, defe naa ñëpp xam nañ ko, moom la ñu ñi da añee. Waaw, am na ñu koy reeree ceeb. Ma jël suma biteel bii, war ngeen koo xam moom tamit, bii xàmmi ngeen ko. Vidéo yu may def yu bari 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 mu ngi fi. Aloe vera la bii, xàmmi ngeen ko, huile aloe vera bi ngay jël. Ma présenté leen lu muy àndat yëpp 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 ak huile bi. Bi huile la, huile coco bi la. Nga jël ko ak huile aloe vera. Defe naa ñëpp xam ngeen lii. Tungi ne di teew kenn di nataal. Damay jël suma bool. Bii xam ngeen ko, ay ceeb la, ngeen xool bu baax. Ku sa wolof bi leerul, après di nga mën a reet bind yi ñu ci bind noonu. Ma jël ko, ma def ko suma cumwaar, dugal ko suma bucket bu nga xamante ni dama koy presse rek, après mu dëbbal ma ceeb bi. Ñu amagul matuwaay bi ne mën ngay jël gën nga dëbb ceeb bi, wala machine bi wal dugub nii, mën naa nga yóbbu ceeb bi foofu ñu wala la dugub bi yëpp. Waaw, ku mën a riit tamit danga ci génn.
Ñu dëbbal la ko ba mu nooy. Maa ngi dugal lii ci bucket bi léegi, mu ngi dëbbu ceeb bi. Dëbbee ceeb bi ba mu nee rek, ma def sama mix. Affaire bu nga xamante ni dafa yomb. Bu dee yow da nga xonq, bëgg a weex, bul jënd diw di lor sa bopp, bul jënd ay tube di lor sa bopp. Lii ku ci am problème, sama numéro téléphone mu ngi ci, nga jël moo nga woo ma. Waaw, wal naa sama lifin ba pare, dama jël sama ndox. Ñu xool bu baax. Jéggalu nag, ci guddi gi lañ nekk pour image yi. Ma jël sama ceeb bu ma wal ba pare, sotti ko ci biir ndox mi, parce que il faut ñu segg ko, dañ koy xent. Waaw, dafay wax lu amul, ñu bàyyi ko nekk ci leneen. Waaw, danga koy mix ba maase yépp, mix ko ba maase. Bu leen fàtte ne xam ngeen ne ceeb du lor kenn de, ah. Moo gën ngeen dem ñi jël diw yu nga xamante ni chemical yi kenn xamul fu mu bàyyi ko, kenn xamul liñ koy defaroo, muy yàq seen yaram bi rek. Te bu leen fàtte, wala taqatuloo anfusahum, bu leen rey seen bopp la Yàlla waxoon. Bu leen lor seen bopp, bu leen rey seen bopp. Waaw, kon lu nga xamante ni lii moom du andi benn effet, ñëpp a ngi koy lekk bët ba set di ko reeree. Waaw, dafa yomb. Léegi maa ngi mix nii, maa ngi mix nii. Da ngay ma fàttali la rek, da ngay jël sa ceeb nga wal ko ci machine bi, wala boo amee sa bucket bu mën a wal, nga wal ko ba mu nooy, nga jël ndox daf, mix ko, yëngat yëngat lépp, nga mix ko ba mu jaxasoo. Waaw, xam naa dañoo ne Jantal Mara mi faana faana dëgg la. Waaw, na mu ci emu ca daal, te ku ko wax rek may tagg. Billaay, di am kontaan nag ñu abonné ci man yëpp. Waaw, jaxase naa ba mixé ko ba lépp ànd, ba mu dankaloo. Ñu xool gaay bu baax. Ceeb bi léegi boo ko gisee daf lay niru leneen, te fekk mu ngi ci ceeb bi ba léegi de. Lii ceeb bi rek la ak ndox bi. Waaw, ngeen xool bu baax de, ngeen xool bu baax. Gis ngeen de, maa ngi jël suma aloe vera. Sama aloe vera mu ngi nii, maa ngi jël suma aloe vera. Daf ko ci ceeb bu moo dëbbu léegi, ceeb bu ànd ndox bu ma mix léegi. Soo lay jël aloe vera bi ma sotti ko foofu. Huile aloe vera nag, ngeen bàyyi ca xel bu baax. Damay jël suma huile. Huile bi moom ñëpp xam nañ ko, parce que bari na sama vidéo yu nga xam ne def nañ ko fi. Loo am lu lënt rek, soo ma waxee dinaa la wax. Supermarket yëpp ñu ngi koy jaay léegi. Ma mixaat ko again, ma jëlaat ko jaxasaat ko. Dañ koy mixé, di ko mixé, di ko mixé, di ko mixé ba lépp àndaat. Yow ku xees ki, boo ko jëlee def ko, maa ngi lay génneel ci Yàlla na dangay weex fuur. Lu gën nag nga koy def sa yaram bi yëpp. Waaw, bu dee yaram, bu dee kanam gi rek nga bëgg mu weex, xam nga kanam bu weexee rek lépp du nice, man ngoy def yëpp. Bu dee yow dangaa xees nga bëgg a weex, bu dee dangaa xees nga bëgg a weex, da ngay def lépp mu maase, ba xam ne ku la gis bëgg la. Jigéen du bàyyi loxoom, jigéen dafa, gis ngeen góor ñi ñu neex a téye leen, ñu neex a téye leen. Waaye xaccoo bee reyante bee dara jaru ko si. Jigéen da ngay bëggam sa bopp, bëgg sa bopp, bul wëcceelu, bul def dara, defar ba mu baax daal. Parce que ku ñuy indi tey ak ku nekk ci kër gi yëpp benn lay nekk rek.
Beaucoup de respect pour lii. Believe yourself, do you can do it. Lu am solo la si doomu aadama, gëm sa bopp. En plus, sama mbokku jigéen ñëpp maa ngi leen ko digal, sama yaay, sama bàjjani, sama umpaañ. Léegi mix naa ba pare, war ngeen di gis lii. Sa loxo bi nga koy yaay seet foo bëgg mu weex tàll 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 tàll, nga dal di ko ci def. Billaahi, amul benn effet lu lay lor. Mën nga koo def sa karkanam, yaa xam fu mu weex, mu am diiru 10 minutes nga raxas ko. Yow mu gëmagut te xam naa ne du lor kenn, parce que ceeb du lor kenn, huile aloe vera bi, huile bi simple bi du lor kenn. Waaye mën ngaa def sax nga test benn digg, nga xool, nga bàyyi ko fa 10 minutes, nga raxas ko, nga xool digg boobu ak yeneen yi ndax dañ nekk benn. Du nekk benn mukk. Lii laa leen andiloon tey, seen xarit, seen doom yaay Jantal Mara Lamine Touré, ñu gën koo xam si Jantal Mara. Seeni doole nag mooy sama mbégte, seen qualité mooy sama kontante. Ba beneen yoon. Yow muy seetaan sama vidéo te abonné ko, mën nga abonné, nga yokk Jantal Mara doole. Soo paree nga dugal ko sa pot, dugal sa frigo, saa yoo bëgg a laal rek ba weex weex te naturel lay nekk de. Bu xasee jàpp dootu dëñ, for life la.
Hello guys, mën ngeen di continuer di abonné seen site internet bi nekk ci biir Gambia ak li ko wër, rawatina waa Farafenni yëpp, di Jantal Mara TV. Hello guys, you can continue subscribe my YouTube channel, Jantal Mara TV.
Jantal Mara, Mara.